Alhamdulillahi wahda, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da. Amma ba'du, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul sunu kilifa Sëriñ Mouhamadou Mamoun Sarr, jëwriñi Seex Sëriñ Sarr, di ñaan sunu borom guddal saw fan, may la wér ak kàttan ba liggéey bii nga jële ca sa mag ju baax ja Sëriñ Xalilu Sarr, mu jële woon ko cay magam, ñu jële ko ca seen waajur Seex Sëriñ Sarr, mu jële ko ci sëriñ bi. Yàlla na ko yàggal, Yàlla yàggal ci sa loxo. Toppoon nga say mag toppin wu rafet. Moo tax tey njabootu Seex Sëriñ Sarr yépp ñu ngi ci sa ginnaaw, fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi. Te ku neex a topp nga, ndax amoo genn bëgg guddul jaamu Yàlla, doon taalibe boo xam ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa rekk nga bëgg. Moo tax sa sëriñ ba Seex Abdul Ahad Mbàkke nee woon na la ne xam naa ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa rekk nga bëgg, waaye nattablewuma ne danaa ko am, waaye danga ko am. Loola nag ku ko am ci si kilifa war ngaa sant Yàlla. Kon ku la topp réerul, ñu ngi sa ginnaaw. Yàlla na Yàlla yàggal la ci sunu kanam. Sëriñ baa ngi tàmbulee ab nuyoom akuk cantam ci Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ayyadahu laahu wa nasara wa ataala baqaahu fiina wa saxaha, ba liggéey yu rëy yi muy liggéeyal maamam ju tedd ja Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, mu àggale ko fu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Yabal na doomam Sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne ndigalul sëriñ bi rekk moo yitteem, foo ko seen ci ndigal la ne. Sëriñ Mamor Mbàkke, taxawaay bi ci ginnaaw sëriñ bi mat na, rafet na, yal na Yàlla guddal saw fan. Di sant Sëriñ Sidi Mbàkke Seex Abdul Ahad di sunu kilifa. Yabal na doomam Sëriñ Abo Mbàkke, boole kook Sëriñ Xaadim Juuf ak Sëriñ Xaadim Géy ak mbooloo mu takku ak i teraanga. Jërë ngeen jëf. Sëriñ baa ngi sant it mbooleem njabootuk Seex Ahmadou Bamba gi fi teew te ñu tudd leen léegi. Kenn desul. Ci suba ba léegi ñu baree bari teew nañ fi, tudd nañ leen, am na ñu tuddul, waaye it di beral ak cant ci sunu sët yi ak sunu jarbaat yi sëtoo ci sëriñ bi. Te bu ñu ci tuddee Sëriñ Basiiru Mbàkke Maxtaar ak Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke, mu mel ne tudd nañu ñëpp. Sëriñ baa ngi sant Sëriñ Maam Seex Ibrahima Sarr, xalifatu Seex Ibrahima Sarr ak njabootu Seex Ibrahima Sarr gépp. Genn kër desul, kër gu ne am nañu fa bàyyi ko ñëw ci bis bii ñu bokk ak ñoom. Di sant mbooleem njabootu mag ñi àndoon ak Sëriñ Touba, genn kër desul, ñi mën a teew ñépp teew nañu. Jërë ngeen jëf. Di sant mbooleem kilifay diine yi fi teew, teewal fi diine islaam ji ñu bokk. Jëfe ngeen li ñu Yàlla digal ci bokk, ndax bi ñu Yàlla ne jullit jullitay mbokkam, daf caa teg na ngeen yéwénal seeni diggante, te seen jataay bi bokk na ci liy dundal ak bokk, waaye bokk na ci it liy yéwénal ay diggante. Te lii yemalewu leen ko fii, lu xew ci diine ji ak bokk gi nii ngeen ci taxawe. Jërë ngeen jëf. Sëriñ baa ngi beral ab nuyoo akuk cant ci sunu njiit réew yi fi teew, teewal fi njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ki leen jiite di Seex Seydi, préfet bu Louga ak sunu xarit Balla Moussa Mané, Sous-préfet bu Kokki, soxna Aram Diop, di sunu jigéen, di doom ci kër gi, commandant Jéeme di ko am taxawaay ci liggéey bi ñu ko dénk, ak mbooleem chef de service yi nga àndal yépp. Sëriñ bi sant na leen, mi ngi leen di ñaanal. Bi weeru kër gi teroogul ba léegi, yéen a ngi ànd ak ñun ci lépp luy defar bis bi. Mbooleem service yi ngeen joxoon ndigal ci bis bi, li ngeen leen digaloon lépp def nañ ko. Te ku def la nga war a def, donte war na la, ña ngi ko defal ameel nañu la ak cant. Kon jërë ngeen jëf, sëriñ bi am na mbégte, woote na, wuy si ngeen ko ci dëkk bii nga xam ne waajuram wa Seex Sëriñ Saar moo ko sañcoon 1927 ci ndigalul sëriñam ba Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ngir liggéey ak jaamu Yàlla, yar fi ak njabootam. Te loola ca la magam yi jiitu nekkoon, di sëriñ Basiiru Saar mi njëkk a tooge ab jataayam, sëriñ Mouhamadou Sarr, sëriñ Abdou Sarr, ba ci sëriñ Xalil Sarr mii nga xam ne nëga ni daaw moo tooge jataay bi jiite njaboot gi. Liggéey ci liggéey bu rëy ci taxawu dëkk bi, taxawu njaboot gi, taxawu diine ji. Li mu ci man lépp mu def ko, yàlla na nu ko Yàlla fayal. Mook mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi sanc dëkk bi, di sëriñ Jibi Sëy ak mbooleem mag ñi mu àndaloon, yàlla na Yàlla fayal nu leen. Sëriñ Maamun Saar mi it ci liggéey ak jaamu Yàlla, yaru lool, yaru njabootam ca la ne. Te loolu moo war a doon bëggu ñu jiite am réew. Te loolu it bokk na ci liy defar am réew. Te loolu it moo waral bëggu njiit yu mat njiit. Ndax njiit lu ne ñamu jiite bu ñu yaroo nangoo liggéey, bañ a yàq tey jubal, réew ma dana am jàmm, dana am dal, dana am xéewal. Moo tax am nañu yaakaar ci li njiit yi woote, te mooy jub ak jubal ak jubanti. Te loolu mooy defar am réew. Te loolu it ci la mag ñi nekkoon. Taxawaay bi njiiti réew mi am ci njàngum sunu mag ñu baax ñi, ba dugal ci njàng mi téeréeb sëriñ bi ñuy wax Kun Kaati Man, nga xam ne la muy jàngale mooy melukaanu kuy sàkku xam-xam. Loolu di lu am solo, na dolliku, bu dollikoo di njariñul réew mi. Ndax Sëriñ Tuubaa la mu jàngale, ku ko xam doo yàq, waaye doo yàqal kenn, doo taali pënu, doo sànni xeer, doo geraw ndax lekk gu doyul baa lekk gu naqari. Ndax xam-xam moom ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee, mënee su koo xam ci lu mënee su koo am ci lu dul coono. Nee na xam-xam Yàlla moo koy joxe, waaye ki ñeme xiif mën a muñ tiis si ak lor yi la koy jox. Fal hilmu la yuxta liman yaxsa tawa, bal rabbuna habdan saboran yulhimu. Kon jërë ngeen jëf bi ngeen xamee li ñu mag ñi defal, ndax xam ba xam jeex, xam sa bopp mooy la ca gën. Nit bu xamul boppam du kenn. Kon jërë ngeen jëf, yal na Yàlla jàppale leen ba li ngeen yéene réew mi, yéene koo liggéey réew mi, waa réew mi yaakaar ko ci yéen, sunu borom defal leen ko ci barkeb Serigne Touba. Di sant kilifay aada yi, di sant bokk yi ak mboolem bokki dëkkandoo yi, rawatina taalibe yi nga xam ne lu nekk ci sunu kër yi ci taraanga ñoom la. Ndax damay wax ne bub taalibe bub sëriñ, damay wax ne bub sëriñ dee jëmm, taalibe yi ñooy yëre ya ko wër, te ku der dara wërul nga rafle. Danaa ñëw ci sëriñ ak taalibe. Di beral ak cant. Di beral ak cant ci waa dëkk bi ak jamaaxatu Seex Sëriñ Saar ak daayira yi nekk ci dëkk bi ak bitim réew, rawatina ñi nga xam ne ñu dañuy doomi dëkk bi te tasaaroo ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye ñu xam ne doomi dëkk bi ñoo war a defar dëkk bi, ba tax ñu boole seen bopp tudde ko Mux Mux ca kanam, roye ko ci Tuubaa ca kanam. Lu war la, ndax roy day warteefu jullit ci lépp lu baax. Kon jërë ngeen jëfati, sëriñ bi sant na leen, Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan taalibe yépp dugal ci seen loxo, di sant mbooleem presse bi fi teew, gis na seenu jàppale. Kii nuy wooteel bis bi di Seex Sëriñ Sarr, waajuram di Seex Ibrahima Sarr, bokk ci njëkk a topp Sëriñ Touba, nangul ko ba Sëriñ Touba ne ko ànd naa raddina anka ridan la suxta baxdahu, gërëm nañu la ngërëm loo xam ne mer dootu ca topp. Waaye doomam ji, waaye mu amoon ak farlu ba doom ju mu jur Sëriñ Touba ko yar. Doomam ji nag di Seex Sëriñ Sarr bokk ci njëkk a gane àdduna bi yoonu murid di doog a sotu. Sëriñ Touba tudde ko boppam, yaral ko boppam. Daana wax ne samam tudd ba njaareem lu ci dul yoonu géej gi mësuma cee tàqalikook Sëriñ Touba. Maa ngi moom la Touba, maa ngi moom la Mbàkke Bari, maa ngi moom la Gànnaar, maa ngi moom la Ceyeen Jolof, maa ngi moom la Njaareem, sama dara mësta génn Sëriñ Touba. Mu amoon ak farlu moom it ba doom ju mu jur doomi Sëriñ Touba ko yar. Li dale ci Sëriñ Basiiru Sarr ba ci Sëriñ Moodu Maamun Sarr mi ak i magam ba ci ñi gën a féeti ndaw ci kër gi, doomi Sëriñ Touba leen yar. Moo tax may wax ne bi Touba dee garab, dëkk bii di mux mux ab car la ci. Kon li Touba di bëgg moom la dëkk bii di bëgg, li Touba di bañ moom la dëkk bii di bañ. Am na mbokk mu daa wax ne yoonu murit mooy sama ndey, ku ko takk ma ne la bàyyi. Loolu mooy li Yàlla dogal ci ñun, ñu koy sant Yàlla. Kon bu nu wootee bis njabootuk Sëriñ Touba teew, lu war la. Kon Sëriñ Maam Mor neel sëriñ bi sunu xol sedd na guyu, sunu xel dal na, sunu yaakaar gër naa dëgër. Jërë ngeen jëf Mbàkke. Gannaaw loolu sëriñ baa ngi fàttali boppam, tey fàttali mbooleem ñi mu sañ a fàttali, ndax fàttali day jëriñ ki gëm Yàlla. Wa sàkkir fa inna sikra tanfaul muminin. Kon fàttalente war na ci diggante jullit ak moroomam, waaye war naa gën a war ci ab sëriñ. Kan mooy ab sëriñ? Mooy ki nuy topp ngir Yàlla, waaye muy wane yoonu Yàlla. Kan mooy taalibe? Mooy kiy toppe ngir Yàlla tey sàkkoo àgg ci Yàlla. Li ko boo rek sëriñ bi nag mooy sëriñ bi di ko wan yoon wi jëm ci Yàlla, waaye ñoom ñaar ñépp ñu ànd jaar ci. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne man talabal wusoola lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Bépp taalibe boo xam ne yaa ngi sàkkoo àgg ci Yàlla mi aji màgg, na nga ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi an yulaasima mutihan la yamil fii saahirin wa baatinin anis sabil. Taalibe bi na takkook sëriñ boo xam ne day topp yoonu Yàlla te du moy yoonu Yàlla ci lu ñépp gis ak lu kenn gisul. Yaquuduhu bil hilmi wal hibaada kama yurabbihi bi tarkil haada. Nee na sëriñ bu mel nii nag boo àndeek moom dalay wommat jëmale ci xam-xam bu ànd ak jaamu Yàlla, waaye bàyyi loolu lépp luy aada te dëppawul ak sunna. Te jamono jii ñu toll sëriñ si woote bari na, te am na ca ñoo xam ne la ñuy woote boo ko xoolee doo ca gis Yàlla, doo ca gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ca seen sëriñ bi, am po rekk nga ci gis, te am po neen la. Ay xin bi anna diina indallaahi islaamuna la diinu siimalay. Sëriñ Tuubaa nee na na nga am kóolu téef ci ne diiney islaam ji mooy diine Yàlla ji Yàlla gërëm, waaye du diiney fo. Al islaam mooy jëfe li Yàlla digle ci kaw suuf te bàyyi li mu tere. Yow nag nga ne ab sëriñ nga di dajale mbooloo ci turu lislaam te jéemoo xam daray lislaam, wala boo xamee dara ci lislaam it jëfewoo ko, ña la topp xamaloo leen dara ci lislaam, wala bu ñu ko xamee it jëfewuñu ko. Woote bi yaa ngi ko jëme rekk ci topp sa bakkan, di fo, di leen fo yeloo diine, di leen digloo xamul dara, mënoo ca dara, ñu am réer gu toll ne topp la ca, yaa ngi lor sa bopp, waaye yaa ngi lor ña la topp. Sëriñ Tuubaa wax na ne koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmal nit ci loo xam ne day merloo Yàlla, ab dof nga bu gëmmentu. Xultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun suukara. Ngërëmal nit du la jariñ bu fekkul Yàlla gërëm la, merum nit du la lor bu fekkee Yàlla gërëm la. Fa laysa yuxnika ridal xalqi isaa lam turdi mawlaaka fahit an salisa, wala yadruka isaa ardayta mawlaaka suxtu man lahu hasayta.
Kon koy topp na Yàlla rekk tax, ndax koo mën a topp ba tax nga fàtte Yàlla, bis dana ñëw nga tàggoo kooka wéet ak Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bul topp kenn ku ñu bind ci mooy Yàlla mi bind ci mooy Yàlla mi bind mbindeef yi. Laa taaxata maxluuxin fii mahsiyati xaalixin. Yow nag nga bàyyi li Yàlla digle jaarale ko ci yonentam. Sëriñ Tuubaa teexal jeexal ci takk ak dundam di topp wootekat boo xam ne bakkanam rek moo ko tax a jóg, lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na sëriñu jamono ji la ci ëpp ay fiir lañ, isbaana jahran annama suyuuxu ha sa samaanu julluhum fa xuuxu. Ak fiir nag ku ca dugg lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp. Kon nañu xàmmee sëriñ si woote ngir jariñ ñu ak sëriñ si woote ngir jariñoo ñu, te kenn ku ne ci ñoom sëriñ bi wax na sa mbir. Nee na koo xam ne nit ñi dañu laa jublu, nga ànd ak nit ñi la jublu jublu Yàlla mi moom nit ñi, Yàlla dana la jariñ jariñ nit ñi la jublu. Wa man tawajaha ilayhi naasu wa tawajaha mahahum ila rabbi naasi nafahahu rabbu naasi wa naas. Waaye koo xam ne nit ñi dañu laa jublu, nga ànd ak nit ñi di topp sa bakkan, wala nga ànd ak nit ñi di topp seeni bakkan, Yàlla dana la booleeg nit ña la topp tàbbal sawara wa nga xam ne nit ña ñooy doon matt mañ koy xambe, wal hiyaasu billaah. Wa man tawajaha ilayhi naasu wa tawajaha mahahum ila jihati nafsihi aw ila jihati anfusihim dafahum rabbu naas ila naar allati waquuduha naas wal hiyaasu billaah. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne kon ku lay tegtal lu dul Yàlla daw ko, ndax dalay réeral. Wa man ala siwal ilaahi dallaka fa firra minhu annahu addallaka. Kon sëriñ bi wàccoo naak ñun, jëf nañu gis, wax nañu dégg, bind na ba fi. Ku réer yaa réeral sa bopp. Sëriñ bi yoon bi yu mu jaar jaare la ci mag ñi mu àndaloon akuk njabootam ba Yàlla gërëm leen mu gërëm leen, ci la jaarloo képp ku ko yaakaar. Tey nit ki soo ko bëggee yaakaar ko te muy dëgg ci yow, lépp lu mu bëgg da nga ko war a bëgg, waaye lépp lu mu bañ da nga ko war a bañ. Moo tax waykat ba ne law kaana hubbaka saadixan la atahtahu innal muhibba liman yuhibbu mutiihu. Soo bëggee nit te muy dëgg ci yow, faaw nga topp ko ca la mu nekk, ndax xol mooy bëgg. Te Sëriñ Tuubaa nee na xol mooy buuru cëri yaram wépp, fu xol jëm day ànd ak cër yi jëm fa. Kon boo nee sëriñ bi laa bëgg te li sëriñ bi bëgg bëggoo ko, fi mu la jaar law jaaroo fa, xoolal sa bopp bala ngaa waru. Ndax sëriñ bi moom ak bëggam mooy ndigali Yàlla yi, mbañam mooy tere tere Yàlla yi. Te it nit ku ne nag la nga bëgg da nga koy wut, ndax loo wutul day jafe nga am ko. Kon nañu bëgg li ñu war a bëgg te mooy lu baax, di wut lu baax ndax mooy li ñu war a wut, ndax Yàlla ñu am lu baax te mooy li ñu war a am. Man am sàkka anil fudooli hudda min arbaabil xuqool. Sëriñ Tuubaa nee na koo xam ne bàyyi nga caaxaan nekk ci lu am njariñ, bu ñuy lim boroom xel ya boole la ca. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañ ko teewe na gën a déwén te kenn bañ a manqué. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barkeb Seex Ibra Saar jasaaka yaa xil Ibrahima mawlaaka xayral jazaa amuna
Yàlla na Yàlla def jàmm. Jàngoro ji fi waaye di Yàlla ko fi Yàlla saafara ba sa dégg waaye di Yàlla ko Yàlla saafara sa dégg
Mawlaaka barkeb Seex Ibra Saar jasaaka yaa xil Ibrahima mawlaaka xayral jazaa amuna
Barke Baay Cheikh Issa.
awlaaka
Sëriñ Mountakha Mbacké.
Mawlaaka
Amin,
barkeb Seex Ibra Saar jasaaka yaa xil Ibrahima mawlaaka xayral jazaa amuna
Yàlla tifli leen tiraaya, tifli leen tiraaya
awlaaka jàmm
tiraaya Sëriñ
Sebra Sar jasaka yaa xil Bilal mamlaka mam xayral jasa am na darika awlaaka.